Dalal sunu gan Momar Ndao, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yow yaa jiite CONAREL, di mbootaay kuréel gu nga xam ni président de la République moo ko sanc ngir ñu fexe ba lu jaas yi di jaar ci yoon gannaaw bañ ko wàññee. Waaye da fekk itam nga jiite mbootaay gu ñu naan ASCOSEN, ñu xam ko ci sàmmal nit ñi seen àq ci li ñuy jëfandiku, muy aw ñam mbaaku leneen. Loolu la ñuy démarrer, loolu la ñuy tàmbalee waxtaan wi maak Georges Déthié Diop, mooy coowal soble, di ñam woo xam ne ñam bu bëri bari la Sénégal, ak manqué gi mu manqué bañ ni sax week-end bi am na tuuti tonnes yu fi duggoon dugum, ndax ñi ngi jëm ci ay xew yu mag, ay màggale ki gàmmu. Yéen waa ASCOSEN, luy seen gis-gis ci manqué googoog ni ñuy gérer soble si ci réew mi?
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw bi ma nuyoo Georges Déthié ak ñi nga xam ne ñooy déglu RFM ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, loolu loo xam ne la xel nangu ko, xol nangu ko, poos nangu ko, organisation filière sax nangu ko, parce que tey jii ñu ne fii ci réew mi, li nga xam ne moom la ñuy bay ci soble moo ëpp li nga xam ne moom la ñuy soxla. Ñu ne ñi ngi seetaan ba soble di manqué, ñi ngi seetaan bañ koy jaayee daanaka lu jege ay yoon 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 li nga xam ne moom lay dikk, parce que boo xoolee coût de production yi, prix yi nga xam ne moom la lañ defoon analyse yu mujj yi, ñu ngi tourne autour de 200 francs, mooy coût de production yi.
Am na fu muy jar 1500 kilos.
Donc loolu du dëgg, du yoon. Te tey jii boo xoolee même au niveau de yenn producteurs yi sax, boo demee prix yi ñu lay wax daanaka jege na 1000 francs. Kon am na lu bari lu sooxe ci mbir mi. Li ci sooxe lan la? Mënuñoo wax ne ñun li ñuy consommer par jour à peu près ci soble mu ngi toll ci 1000 tonnes, li ñuy produire ëpp ay yoon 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 li nga xam ne moom la ñu soxla.
400 000 tonnes la ñuy bay ci réew mi ci soble, ci xayma yi ñu dégg.
Exactement, te ñu ngi consommer kon à peu près 380 000 tonnes minimum. Ñu ne li nga xam ne moom la ñuy produire dafay manqué. Lu tax muy manqué? Ñu ne ah, dafay yàqu parce que amul fu ñu ko denc. Xam nga dencim soble lu muy laaj fu féex. Soo amee hangar boo xam ne da nga cay def ay étagères rek, lal ci soble yi rek, muy am aération rek, mën ngaa denc soble bi distance bu yàgg yàgg yàgg. Waa lu tax defuñ loolu? Chaque jour ñu wax magasin de stockage, mel ni mekk magasin de stockage yooyu lu compliqué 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 la. Déedéet, compliqué wul benn. Ñaareel ba, su fekkee ne organiser wuñ filière bi ba nga xam ne ñiy buddi soble yi duñ buddeendoo, parce que soble bi par zone la, ñoo xam ne ñi ñooy njëkk a ñorle et cetera. Su fekkee ñëpp dañoo indi seen soble sur le marché, day des seen loxo. Mais li ñu war a def mooy ñu ne yéen waa boor bii nga xam ne da ngeen di teel a ñorle, nañ leen bàyyi yéen ba ngeen jaay, ñi ci des doog a buddi seen soble, ndax su ñëpp indeendoo soble bi ñu def ko day des seen loxo. Su ko defee ñu ne ñii ñeneen ñi nañ ci topp et cetera. Donc loolu ba tey ci organisation, manque d'organisation filière bi la. Beneen bi ci nekk mooy tey jii munoo nekk ci dëkk boo xam ne da ngaa am jafe-jafe pour jox nit ñi soble, ngay exporter soble bi. Waaye ñun ñi ngi soxla soble fii ñu toll nii actuellement dafa manqué. Lu ko waral bokk na ci ne soble bu bari dañ ko exporter, jaay ko ci réew yi nga xam ne ñoo dend ak ñun, ndax dañ jàpp ne peut-être foofu la gën a yokke. Beneen bi, ñaareel bi, bu fekkee ne yow baykat nga, état ne daf lay jàppale pour tëj frontières yi, su ko defee yow nga jarle, mais munoo ne dañuy tëj frontières yi pour nga jarle, ngay jël mbir mi di ci laxas jaan. Beneen bi ci nekk mooy état ci boppam dafa war a def li ñuy wax cohabitation entre moment bi nga xamee ne ci la soble bi nekk ci biir réew mi di bëgg a jeex ak moment bi nga xam ne dañuy jëli importation bi, pour que ñaari soble yi dajee, nga xam ne bii buy jeex ba kenn du ko yëg parce que beneen soble mi ngi taxaw. Mais boo xaaree ba soble biir réew mi jeex tàkk, nga daan naan yaa ngi jéem a uti, ñi naan la tëj nañ suñuy frontière ak ñi ne da ngay am problème, parce que da ngay am période boo xamante ne bi soble du am ci marché bi, te kon bu boobaa day indi jafe-jafe.
Ci période boobu, ñoom li ñu gën a joxe comme argument, surtout producteurs yeeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay, moo di soble dafa jafe ca biti réew te dafa seer.
Waaw, bu dee yow li ngay bay moo ëpp li ngay soxla, looy maanaam am càggante ba tax muy jógee bitim réew te li ñuy bay doy. Mais parce que li ñuy bay la ñu waroon a jël utiliser ko, am nañ autosuffisance, mais parce que organiser wuñ filière bi, organiser wuñ récolte yi, organiser wuñ li nga xam ne mooy stockage bi. Yooyu yëpp mooy yi nga xamante ne bi mooy indi problème bi. Beneen bi ci nekk mooy dañu war a am stock de sécurité, maanaam stock boo xamante ne bi état moo koy fexe ba susciter ko, soit mu def ko wala mu jël ay privé ñu def ko. Nga xam ni su bii soble di jeex ba lay soble di ñëw, wala mu am loo xam ne gàllankoor na ba tax mu am retard, mais stock de sécurité boobu dugg. Su boobaa jafe-jafe yii nga xam ne ci lañ nekk aussi duñ ko am.
Donc en partie seeraayu produit bi jamono ji, ça se justifie.
Waaw, seeraayu produit bi parce que dafa manqué. Boo toogee di xoole, di xoole, di xoole, di xoole, di xoole, di xoole ba suñuy soble bi nga xam ne moom la ñu béy ci biir réew mi jeex, da ngay am problème.
Ñoom denc bi la ñu wax moom problème. Kon ni nga ko waxee sax, denc bi da ngay gis gars yi bay ko ba pare jal ko, mu tàmbalee nëb di yàqu.
Voilà.
Te bu benn yàqoo, am na léebu wolof sax bu wax ni benn soble mën naa yàqub saaku.
Day
Yàqu gi dafa gaaw. Li ñu tabax fee ci Diamniadio, tuddee ko marché d'intérêt national, moom ana njëriñam? Kon dañu woon magasin yoo xam ne yaatu na yaagoo xam ne mën na faa denc ay toni toni lu ñu bay, ay produits. Wala yéen dem ngeen foofu, seet nga ko, loolu mën na koom? Marché boobu.
Dem nañ fa, am na sax ñu fa yóbbu woon ay soble. Mais bu fekkee ne dem nañ ba ñooñu yóbbu foofu ay soble yi tamit, état waru leen a seetaan ñuy fixer prix bu leen neex. Ndax déjà boo xoolee ñi nga xam ne ñoo yóbbu woon foofu soble yi, déjà prix yi nga xam ne moom lañ doon loolu lañ doon proposé dafa romboon très de très loin li nga xam ne moom la ñu war a xaar. Kon non seulement dafa war a am accompagnement ci li nga xamante ne bii moom mooy stockage bi, mais en même temps ci régulation prix yi. Pourquoi? Parce que bu fekkee ne xayma nañ ba xam nañ actuellement li nga xam ne moom lay la soble bi di dikk baykat bi, ñu ne ko dina la dikk 200, jaayal 250. Mais bu jaayee 250 du perte. Ki nga xam ne moo koy jënd ci moom, ñu ne ko jëndeel nangam, teg ci nangam, parce que da ngay transporter nangam, bénéfice nga am nga mos nangam. Ki mu koy jaay moom itam muy demi grossiste bi nangam, et cetera. Mais bu fekkee ne loolu ñooñu ñëpp dañ ne leen lu leen neex def, doo am prix normal. Ndax état day aaye jaay perte, waaye kenn warut a xam ci diggante bi, parce que kenn ku nekk war ngaa mën a gagner suffisamment pour que sa activité continue di dox, pour que nga am ci dara, waaye warul am spéculation bi nga xam ne moom lañ fi nekk. Te loolu pour mu bañ a am, bu soble commencé génn, état dafa war a génnee arrêté ne prix bi lii la, baykat bi yow lii ngay jaayee, ñeneen ñi ci des yëpp kenn ku nekk lii lay jëndee, lii lay jaayee, consommateur bi donc ñu xam prix am bi. Mais boo xaaree ba nga xamante ne bi produit bi dafa manqué, pour nga def li nga xamante ne bi moom mooy arrêté dafay jafe, parce que produit amul. Donc loolu yëpp ay initiative la yoo xam ne yu état war a jël pour que prix yi nga xamante ne bi moom la ñuy am ci soble bi mu nekk des prix rémunérateurs, mais sans pour autant que mu nekk spéculatif. Beneen bi ci nekk tamit mooy munoo ne man dama lay bàyyi yow ngay exporter te ñun li ñuy am doyul, parce que même bu fekkee ne li ñuy produire moo ëpp li nga xamante ne bii moom la ñuy consommer fii, du fait de que amul stockage bi nga xamante ne bi moom la war. Mais te wala ay magasin de stockage compliqué wul. Su fekkoon ne sax loo xam ne day laaj ay complications yu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw sax, ñu ne waaw loolu. Mais li muy laaj hangar lay laaj, ay étagères yoo xam ne système dañ koy bàyyi mu am ventilation ba nga xam ne soble bi du am jafe-jafe.
Nga ne coût de production c'est 200 francs kilogramme. Ak lu ñuy produire ci yoon, way jëfandikoo bi ñaata la waroon di jëndee soble bi kon?
Normalement soble ki nga xam ne moo jëm ci consommateur bi waruloon a romb ay 400, 350, côté yooyu lañ ko daan war a jëndee. Parce que bu fekkente ne bii ki nga xam ne moom mooy baykat bi, prix conseillé ay 250 la, ñi ci des ci diggante bi soo leen joxee 100 francs sax da ngay am bon prix au niveau du détail. Mais mënuñ comprendre loo xam ne coût de production bi mu ngi jëm ci côté 200, ñu koy jaayee 1500.
Yéen waa ASCOSEN, bu weesoo soble si, lan ngeen seetlu ci marché bi ne njëg yi jéggi na dayoo? Am na yu fi gouvernement bi wàññi lu woon mbaa wàññi, waaye seetloo sonn ni jaaykat yu bëri ñu nga doon wéy di jaayee nu ko nu leen neexee. Lan mooy tableau bi ngeen am, yéen waa ASCOSEN, jamono ji ci njëg yi ci produit yëpp ci marché bi?
Njëg yi ci produit yëpp, dafa am produit yoo xam ne sax dañ leen a administré wul, te ñun waxoon nañ na ko état administré. Boo xoolee fi mu nekk nii, lépp lañ yokk.
Amul dara lu ñu yokkul, te daf ci bari ay produits yoo xam ne produit de première nécessité. Produit de première nécessité moom, kenn waru koo seetaan, état waru koo seetaan, dafa war a xool ñi ciy liggéey di ci gis seen bopp sans pour autant que mu am spéculation. Donc léegi produits yi yëpp a yokk. Benn bi ci nekk mooy am na yoo xam ne dañuy yokk de manière saisonnière, mu mel ni légumes yeeg yooyu. Mais même yooyu, prix yi nga xam ne moom lay nekk de manière saisonnière, dañ ko war a encadrer pour permettre mu nekk, parce que dafay après day ay contagion mooy am. Da ngay gis ku yokk fii, ñu ne bii lii yokk na, ñeneen ñi yokk ne way parce que lii yokk na, ñu yokk.
Ñu demee ba benn benn doomu jaxatu 300 ba 400.
Exactement.
Ça c'est compliqué hein.
C'est compliqué, ça c'est inacceptable. Beneen bi ci nekk mooy boo xoolee yeneen njëg yi, mi ngi mel ni comme par exemple produit diwlin bi. Xam nga diwlin bi am na ay prix yu wàcc bu baax a baax, mais au niveau du détaillant ba léegi ñu ngi ci prix yoo xamante ne bi c'est encore élevé, alors que bidon yi wàññeeku na. Donc yooyu yëpp dafay laaj suivi boo xamante ne bi état daf ko war a def suivi pour xool la mise en application.
Justement, Suivi boobu, pourtant ñoom, au début des mesures qui ont été prises, ñoom chaque fois ñu ngi doon def ay tournées, di dem ci boutique yeeg yu ni mel. Pourquoi ñu arrêté ko alors?
Mais le grand problème mooy le suivi. Xam nga état su amul suivi day am problème. Tey jii am na ay deux cent Volontaires yoo xam ne recruter nañ leen.
Waxoon nañu sax ay waxi volontaire ak yu ni mel.
Actuellement ñu ngi commencé woon doon def liggéey li nga xam ne moom la ñuy wax recensement des boutiques et autres, pour xam kenn ku nekk fan nga nekk ak looy def ak looy liggéey. Mais
Ak ab application aussi bi ñu annoncé woon.
Exactement. Mais bu fekkente ne bii état buggu la surveiller prix bi, même bu volontaire amee tam, surveillance des prix day xaw a taq suuf. Donc loolu mooy le premier problème, parce que tey jii boo xoolee, lu tax jëluñu arrêté ci soble bi moment bañ ko waree jël? Voilà la question. Soo jëlul arrêté, munoo ñëw ne waa ji li ngay jaay c'est pas normal. Il faut nga am li ñuy wax base légale, te base légale bi arrêté moo koy joxe. Arrêté ministère moo koy jël. Suñ ko jëlee, ñu ne léegi kon soble bi nii lay jar, kii lii lay jaay, kii lii lay jaay, kii lii lay jaay. Mais sinon loolu du sotti. Beneen bi ci nekk, boo xoolee am na yenn prix yoo xam ne ba léegi nit ñi respecté wuñ ñi nga xam ne moom lañ ko fixé. Mais loolu aussi, comme am nañ ay volontaires, parce que bu njëkk li ñu doon wax mooy nit ñi doyuñ, maanaam agent yi. Mais léegi am na ay volontaires yoo xam ne jël nañ leen. Mais volontaires yooyu dañ leen war a yóbbu ci terrain bi, ñu def même à côté du recensement. Maanaam liggéey bi warul nekk ne dañ ne da ngay yow bii pas tey da ngay recenser rek. Non, dañ leen war a en même temps ñuy signaler les irrégularités sur la pratique de prix. C'est extrêmement important, parce que loolu yëpp dañ ko war a jël en considération pour que ñu mun a am vraiment une vision claire de la spéculation, xool nu ñu koy régler.
Am na ñu naan fi mu toll nii ceebu Waalo bi am na lu tàmbalee yàqook ñoom seen, gisaguñ benn pexe jóge, rawat na ci gouvernement bi jëm ca loola bala ñoo fi amee yeneen jafe-jafe encore.
Waaw, ceebu Waalo bi effectivement, xam nga léegi-léeg day am ay genre calamité yoo xam ne bu ñëwee day indi jafe-jafe. Mais toujours c'est que su fekkee la filière est très bien organisée, conséquence su dégâts yooyu du bari. Mais bu fekkente ne bi organisation bi dafa des, mais à chaque fois bu ñëwee, mais da ngay gis souvent dañuy wax loolu, ñu ne par exemple tey jii xëgg bi ñëw na, ñi doon yar xar seen xar yi dee na, et cetera. Parce que tout simplement organisation bi nga xam ne moom la ñu war a def en amont moom lañ deful. Si su organisation boobu amul, à ce moment là conséquences yi day gën a grave, parce que dëkk bu nekk mun na am ay calamité, mais su fekkee ne organisation bi ñu war a def def nañ ko, calamité yooyu dañ koy maîtriser. Et c'est surtout ça, comment être résilient devant des calamités wala devant des choses qui dépassent disons la force de l'homme.
Est-ce que du ñi cay yëngu ñoo organisé wul déjà en amont, di xaar tout de l'État, alors que par exemple mënoon nañoo dem ca vallée ba wala ci benn diwaan, ñoom ñu organiser wu, comme par exemple pour avoir un hangar, ñu am la nga xamante ni ñoom la ñu sooke, nguur gi ñëw jàppale leen, loolu itam ñu def ko ci yeneen i secteurs ya?
Voilà, loolu dafa war a am. Mais xam nga daf ci am ñoo xam ne ba léegi loolu nekkagul seen compréhension wu lu mbir mi war a doxee. Donc état moo leen war a soññ pour ñu organiser wu ci loolu, encadrer leen, fexe ba suñ organiser wu, mu ne mun bu ngeen organiser kat, man ma dugal ci sama loxo, jàpp ci lii, jàpp ci lii, jàpp ci lii. Parce que normalement ki nga xam ne moom mooy bay moo war a régler mbirum stockage. Mais bu fekkente ne bii moom loolu gisul maanaam intérêt bi nga xam ne moom la moom, wala comprendrewul exactement, wala jàpp na ne moom amul moyen pour def ko, il faut que d'abord ñu sensibiliser ko ci benn. Deuxièmement, ñu ne leen organiser wu leen. Troisièmement, ñu ne dinañ leen jàppale pour que lii mën a ne. Je pense que c'est extrêmement important que ñu génn ci état d'esprit wu agriculture boo xam ne presque bay dund la, Mais ñu jàpp ne léegi war nañ mun a bay pour mu am loo xamante ne bi dina nekk revenu pour le paysan. Bu ñu ko jàppee rek ne bon, dañuy bay pour bay nii, mais dañuy bay pour gagner une vie meilleure et une vie beaucoup plus positive. C'est extrêmement important.
Ñu dem ci lojaas bi itam, am na ñuy wax ni woote ci service yi nga xam ni moo war a yittewoo njëg yi fi ñu ko taxawal, ñu taxawal ko fa, woote jot service su état boobu jafe na lool. Lojaas bi, CONAREL gi nga jiite, nga xam ni moom mooy Commission nationale de régulation des loyers, moo war a xool lojaas yi ba xam ñëpp a ngi koy jaarale yoon am déet. Yan jafe-jafe ngeen am jamono ji? Ndax dégg naa daju leen réew mépp ba léegi, am na ñuy luwee ñu leen neex, am na ñu wàññiwul na ko gouvernement bi santaane woon.
Waaw, jërëjëf. Xam nga dafa am benn erreur bu amoon ci numéro vert bi nga xam ne moom lañ joxe woon. Donc koo xam ne ci feuille yooyu nga basé wu, doo leen mën a jot parce que numéro boobu dafa amoon erreur, ndax dañoo bindoon ñaari yoon 800, te 800 bi benn yoon rek lañ koy bind. Donc da ngay bind 8, teg ci ñaari 0, teg ci 80, teg ci 77 77. Loolu mooy numéro bi nga xam ne mooy numéro vert bu baax bi. Kayit yi njëkkoon a bind nag daf ci amoon erreur, ndax dañ bindoon 800 bi ñaari yoon. Boo xoolee bi nga xamee ni commencé nañoo def mbirum location yeeg léegi, mars ñi ngi jot ci ay réclamation, maanaam mois bi nga xam ne mooy premier mois buñ ko taxawalee, ñi ngi jot 925 réclamations, maanaam junney nit yu manqué tuuti yoo xam ne woote nañ di réclamer. Mois d' avril mu yéeg ba 1274 ñuy réclamer, mais mois de mai mu wàcc 505, mois de juin mu wàcc 196, mois de juillet mu wàcc 97. Donc même mois d' août bi fii ñu toll nii ay 28 lañ toll. Kon ça veut dire que jógee nañ ci ay 1200 et quelques au mois d' avril, ñëw ci moins de 50 boo koy xool, moins de 100 sax disons, pour mois bi nga xamante ne bi moom mooy mois bi ñu génn, muy mois de juillet. Donc boo xoolee kalaame yi nga xam ne moom lañ jot yépp, ni muy wàccee moo lay won ne la problème bi léegi ñu ngi koy régler très très bien.
Attention Momar Ndao, man nit ñi mën nañ bañ a woote ndax découragé ak xam nañ ni sénégalais moom léeg-léeg bu ko dara dara day bàyyi noonu rek. Ñàkk a woote geeg ñàkk a yëglu gi mën na doon nit lu wele nu ko neex nga sonn ci kalaame gi, bàyyi noonu di fay lam la wax.
Non, sonn ci kalaame gi moom gisuma ko, gisuma sonn ci kalaame gi, parce que soit sonn ci kalaame gi mooy da ngaa kalaame lijjanti wuñ ko, loolay indi sonn ci kalaame gi. Mais ñi ñu jot ñun seeni kalaame laay wax. Boo xoolee Agence nationale de la statistique bi mu defee xayma nombre de kër yi nga xam ne moom la ñuy luyee fii ci biir si réew mi, dafa waxoon ne 196 400 logements en location moo am. Donc même bu fekkoon ne jàpp nañ ne léegi affaire bi yokk na peut-être ba ay 200 000, soo xaymaa 3000 yi nga xamante ne bi moom mooy ñi am contentieux, presque un virgule nangam pour cent la. Maanaam boo jëlee 100 nit yu nekk, 98 yi kalaame wuñ. Donc soo calculer ñi nga xam ne ñoom ñoo kalaame, mooy ñi nga xam ne seen jafe-jafe gis nañ ko ba tax ñu ñëw yëgal ñu ko. Kon taux d'application bi vraiment taux bu rëy rëy la. Te ñun li ñu wax, c'est très simple. Li nga xam ne moom la yoon wax, amul bailleur bu mu munti doon, soo ñëwee dañ lay teg ci yoon. Amul locataire bu munti doon, boo ñëwee ñu teg la ci yoon. Ndax nag dañ jàpp ne texte bu amee, décret bu amee, loi bu amee, dañ ko war a respecter. En tout cas ñun moom dinañ faire appliquer la réglementation dans toute sa rigueur, pour képp koo xam ne lii mooy sa àq ñu jox la ko, lii mooy sa yelleef ñu jox la ko, lii mooy sa wareef nga def ko. C'est extrêmement important.
Est-ce que moyens yi mot na? Wala boog ndax jot ngeen ci? Su ma la eggee laaj boobu moo di dañu dégg fan yee passé Momar Cissé mi nga xam ne mooy sa vice président di ci addu, mu mel ni yow yaay yëglu jaarale ko ci keneen.
Déedéet, ñun damay joxe benn exemple. Xam nga en général kuréel dañ koy taxawal, ñu xaar kuréel ga am bureau, am local, am ay personnel, am nangam am nangam, pour que li nga xamante ne bii moom mooy liggéey bi mu doog ko def. Déedéet, ñun gis nga ba ñuy génnee décret bi le premier mars, fekk na ne ñun pare nañ ba commencé nañoo liggéey, ndax préparé nañ décret yi, préparé nañ maanaam décret bi wàññi location ak décret bi taxawal kuréel gi benn jour lañ génn. Ca ngoon sa lañ commencé joxe prix yi lan la war a doon, communication bi démarré. Boobu ba léegi ñi ngi utiliser ay kii yu fi nekk, maanaam Service régional du commerce bu Dakar la ñuy utiliser depuis boobu, mois de mars, mois avril, et cetera. Te ba lii ba fii ñu toll ni ñun amaguñ ay bureau, mais utiliser nañ ay bureau ministère du commerce yoo xam ne moo permettre ñu traiter yii ma lay wax, cas yii nii yëpp, parce que nag Sénégal dafa toll foo xamante ne mënatul a xaar dara.
En tout cas, Momar Ndao, pour tënk, nit ñi sonn nañ, njëg yi seer na, lojaas bi nga ba ngoog, courant baa ngi di gaañ nit ñi. Xam naa am ngeen liggéey te ñu ngi leen di xaar nag ci xeex yi.
Tout à fait.
Jërëjëf Momar Ndao, jërëjëf Georges Déthié Diop.